Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Tey la mercredi 22 avril 2026, 15h45 moo jot. Ñu ngi nuyu mbokki baax te di leen ziar. Ñu ñëw ci dernier développement yi rek, wax li xew ci 9 waxtu yi ñu génn. L'agence Tasnim bu Iran, ñoom dañoo bind daal di wax ne commandant en chef de l'armée iranienne bi dafa déclaré ne bennoog armée Iran bi ak gardien de la révolution yi bu seenu benno, loolu dafa nekk benn atout stratégique pour la stabilité ak sécurité nationale u Iran. Chine moom, seen ministère des affaires étrangères ba, ñoom ña ngay rafetlu cessez-le-feu bi nga xamante ni moo leen yokk foofu ci Iran, nga xam ne ñoom jàpp ñu ngi koy rafetlu, bay wax ne tamit ñoom bëgg na jàll mboolem parti yëpp, côté yëpp, ñu daal di continuer effort yi nga xamante ni ñu ngi koy def pour solution diplomatie mën a am. Nee na fi mu toll nii, situation yi am foofu ci Moyen-Orient ba dafa àgg ci état boo xamante ni bu sensible la. Kon nag les priorités fi mu toll nii, ñu sàmm cessez-le-feu bi. Loolu la porte-parole ministère des affaires étrangères Chine bi wax. Ginnaaw loolu, chef d'état-major armée Israël bi moom wax ne armée Israël moom pare jekk na bu baax a baax, pare na pour delluwaat ci xeex bi ak ci mboolem front yëpp. Ci jamono yooyu moom, armée Israël bi daal di faat ñaari nit yoo xamante ni ci seen i wax nee nañ ci waa Hezbollah lañ bokk. Ñoom dañoo ñëw dugg ci seen ligne zone bi foofu ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, Maghreb bu Iran dañoo bind daal di wax ne force de sécurité Iran ñoom ñu ngi affronté ñu bokk ci groupe Jaysh al-Adl boobu foofu ca Sistan ak Baluchistan. Ba nee nañ force de sécurité yu Iran yi faat nañ ab lim ci terroriste yooyu, groupe boobu nga xamante ne Iran dañ considéré ay terroriste, ñoom noonu lañ ko waxee. Gisaat naan nag ñeneen bind ci ñu gën a yaatu, xëy na daa ci ñëw, ñeneen waxee ko nu gën a yaatu noonu. Pakistan bi su Al Jazeera wax nañu ñoom ñu ngi liggéey lu ñu mën rek pour fexe daal ba gis-gisi États-Unis ak waa Iran daal di xaw a jege jege ci lu jëm ci mbiri nucléaire Iran bi. Ba tey chef d'état-major armée Israël bi dafa wax ne armée Israël bi ñoom dañoo dugg ci combat boo xamante si nii dañoo engagé wu ci combat bu violent foofu ci Liban. Li ko waral mooy renforcer défense population yi dëkk ci nord Israël bi. Ginnaaw loolu, président Iran bi moom Masoud Pezeshkian wax na ne gardien de la révolution Iran ñoom dañoo yàq, déjouer complot yoo xamante si ni noon yi amoon nañ ko. Ñi gars yi fexe nañ ba déjouer ko, gardien de la révolution yi ak seen objectif yu bon yi nga xamante si ni amoon nañ ko ci guerre bu mujj bi. De la révolution Iran def na ci ay réponse ferme ak yu intelligente yoo xamante si ni moom lañ doxalee ci pexey noonu yooyu, ci ni président Iran bi waxee moom Masoud Pezeshkian. Ginnaaw loolu, Reuters dañuy wax ne ci seeni source sécurité, ci seeni source, ñetti navire minimum tey door nañ leen, frappé nañ leen. Iran du visé na leen tey ci journée tey bi. Reuters ñoo ko njëkk wax boobaak léegi mën na 7 waxtu. Associated Press wax ne jëlee nañ ci ay responsable Pakistan di wax ne kilifa yi, moo xam politique, kilifa politique yi ak militaires yi, ci 24 heures yi passé ñu ngi doon liggéey, def lu ñu mën rek pour négociation yi moom bu mu yàqu. Ñoom ñu ngi doon def loolu ngir rek bañ négociation yàqu, lu ñu mën def nañ ko ci. Nee nañ autorité pakistan yi tamit ñoom seen wàccaay bi ñu nekk ci côté sécurité foofu ci Islamabad ba fi mu toll nii ñu ngi koy continuer ngir rek di préparer ñaari délégation yi ñëw. Mu wax ne nag Pakistan ba fi mu toll nii ñoom ñu ngay xaar réponse Iran ci lu jëm ci ñaareelu waxtaan wi ñu war a amal ci négociation yeeg yooyu. Ginnaaw loolu, dañoo wax ne porte-parole ministère des affaires étrangères Iran dafa wax ne ñoom danañ jël mboolem mesures yi ñu war a jël bu ko condition yi maye. Ci côté diplomatie dañ def lépp luñ mën pour défendre seeni intérêt. Mu daal di wax ne te bépp occasion boo xamante si nii am nañ ko pour teg ci yoon tooñkat yi, danañ ko saisir, daal di sécuriser seeni droit ak ñu jox leen ay ndàmpaay. Daal waxoo fi dara, waxoo ci leer moom. Bu dee ministre des affaires étrangères wu Iran bi, astaghfirullah, Israël bokk, dafa wax ne ñoom amuñu ay relation yoo xamante si ni comme mburoog soow ak waa Liban. Ne amaguñ ko, amaguñ bokk, damay juum bokk, amaguñ ak wuute yu métti daal, wuute yu taratar yi. Nee na amuñ ko ak waa Liban, yenn divergence yoo xamante si yu rëy rëy la, nee na amuñ ko waa Liban. Nee na waxtaan yi suba ci alxames yi lañ koy commencé. Waaw, nee na nag teewul nag am na ci ay wuute yu simple yoo xamante si ni dox na ci seen diggante ñoom waa Israël ak waa Liban ci lu jëm ci mbiri frontière yeeg loolu. Da nee na loolu moom mën nañ ko, war nañ ko mën a régler. Mu wax ne nag Hezbollah nag moom mooy gàllankoor bi gën a mag bi dox ci diggante Israël ak Liban. Hezbollah moo koy gàllankoor, mooy dox moom, moo tax jàmm mënut am ci diggante Liban ak Israël. Moo tax tamit Hezbollah moo tax ñoom ñaar mënuñoo am ay relation. Hezbollah moo koy gàllankoor. Cabinet wu premier ministre bu Pakistan bi dafa wax ne seen premier ministre bi moom mi ngi doon waxtaan ak ambassadeur Iran ba nekk foofu ca Pakistan. Ñu ngi doon waxtaan ci lu jëm ci situation régionale yi ak effort yi nga xamante ne ni ñu ngi koy def pour jàmm am. Ci jamono bi ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, ci jamono yi nga xamante ni ministre des affaires étrangères wu Union européenne ñi ngi doon réunion, dafa am ay activistes yoo xamante ni foofu ca Luxembourg ña nga demoon foofu di manifester, di sakku daal nañu suspendre accord yi nga xamante ni partenariat yi nga xamante ni seq nañ ko ki Israël, na ko waa Union européenne dakkal. Ginnaaw loolu, waa journal Amérique boobu ñu tuddee Washington Post dañoo bind daal di wax ne Pakistanais yi ñoom mer nañ trop. Nee na ci secret nag, fusaluñ ko, waaye mer nañ lool lool ci waa Iran, ndax nee na deltu gi nga xamante ni deltu nañ ko ginnaaw ci teewe waxtaan ci dernière minute ba dernière minute ñu daal di deltu ginnaaw ci teew gi ñu waroon a teew ci waxtaan. Loolu mer nañ ci trop, Pakistan mer nañ ci trop nag, waaye ci secret. Journal Amérique boobu moo bind loolu, xaw ma xam noonu la demee déet, moo ko bind moom Washington Post. Ba tey Washington Post moom wax nañ ne jëlee nañ ci responsable iranien bu wax ne ñàkk gi nga xamante si ni ñàkk nañ ko confiance ñoom waa Iran ci waa Maison Blanche ak Trump, demande yi nga xamante si ni da koy sàkku te munta nekk, ñaar yooyu ñoo gàllankoor waxtaan yi ba munta avancé, moo tax ay avancement munta am. Ginnaaw loolu, fële ci Europe, commissaire européen à l'énergie moom dafa déclaré ne ñoom waa Union européenne nag moom dañoo war a garantie approvisionnement, gën a reconstituer waat seen stock de gaz yi avant hiver prochain bi di am, balaa sedd bi ñëwaat daal dañu fexe daal ba li nekkoon seen stock bi yëpp ñëw sarsawaat ko mu fees, ñu feesalaat ko. Ginnaaw loolu, parti Kurdistan Iran am opposant, Kurdistan Iran di ay opposant ñoom parti de la liberté Kurdistan dañoo wax ne juróomi nit ñoo xamante ni blessé nañ ci fajar ndax attaque drone boo xamante ni am na ci seen benn siège bu parti bu nekk fële ci Erbil. Erbil nag moo ci Irak moom. Ginnaaw loolu, ndawul Iran la nekk foofu, leen toogal foofu ca Nations Unies, moom Amir Saïd Iravani yi, moom dafa wax ne ñoom waa Iran jot nañ ay signes yi wane ne waa États-Unis ñoom ñu ngi préparé pour dindi blocus bi. Ndawul Iran la nekk foofu ci Nations Unies, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, nee nañu moom moo ko wax ne ñoom gis nañ ay signes yi wane ne États-Unis mi ngi préparé dindi blocus bi. Ministre des affaires étrangères bu Iran bi, Abbas Araghchi, waxtaan nag naataangoom bu Italie bi moom Antonio Tajani ci lu jëm ci cessez-le-feu bi dox ci diggante Iran ak waa États-Unis. Gardien de la révolution yi Iran yi ñoom génn nañ seen bopp ginnaaw bi boobaag léegi mën na 6 waxtu, wax ne ñoom ciblé nañ ñaari navire commercial yoo xamante ni dañoo violé loi yi nga xamante ni moom la waa Iran tëral, doon jéem a def ay pexe jàll foofu ci détroit d'Ormuz, moo tax ñoom ñu visé ko. Wax nañ ne ñaari navire yooyu nga xamante ni ñoo doon di jéem a def loolu, ñoom ñu ngi doon indi jéem a indi sécurité maritime, ñu ngi ko doon indil danger. Ñoom sax après bu mu jumul, ñoom ñëpp dañ leen a téye, yóbbu leen, dañ leen a mujj kondi, dañ leen mujj yóbbu foofu ca boori tefes Iran yi, navire yooyu. Loolu bi ñu ko waxee tuuti sax, bi ñu waxee ñaar yooyu tuuti, ci la Faris bu Iran wax ne gardien de la révolution Iran yi ñoom kiyaat nañ ñetteelu navire boo xamante si ni moom ma nga foofa ca boori tefes Iran yi, visé nañ ko ba ma nga foofu ñetteel bi, troisième bi moom mi ngi foofu ci boori bi tefes Iran yi. Yooyu tamit gardien marino, gardien de la révolution Iran yi wax na ne ñoom danañ jëflante ci anam koo xamante ne gu dëppoo yoon lay doon ak ci anam bépp mesure. Képp koo xamante ni yaa ngi jéem a def loo xamante ni day xotti droit yi ci lu jëm ci navigation bi foofu te détroit d'Ormuz, képp koo xamante ni yaa ngi def daal loo xamante ni lu juyoo yoon la comme ñoom ni ñu ko tëralee, danañ ko jëflante ak yow. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci Politico, ñoom dañoo bind wax ne jëlee nañ ci ay diplomate européen ak benn responsable américain mu wax ne waa Maison Blanche ñoom dressé nañ seen benn liste état membre OTAN yi nga xamante ne ñoom dañoo ànd ak ñoom, ñi nga xamante ne ak ñi nga xamante ne dañoo réew, indiscipliné. Maanaam bu ñu nee ñi ànd ak ñoom nag mooy ñi leen nangoo topp di leen jàppale. Ñi nga xamante ne nag dañoo réew moom, indiscipliné, mooy ñi nga xamante ni dañ leen a bañ a jàppale ci guerre bi. Am nañ seen liste boo xamante ne kii nañ ko, def nañ ko. Liste ba nag man gisaguma ko, xëy na nag mën naa am fekk fan gars yi dañ ko génn, waaye man gisaguma ko. Te loolu daal laa ci gis ak ci li politique ko wax ci biir réew l'OTAN yi. Amérique yor na ci seen liste ñaari xaaj: benn bi mooy ñi ànd, ñu jàpp ne ñoo ànd ak moom, ñenn ñi mooy ñu jàpp ne ànd ñoo ak ñoom te ñoo bañoon jàppale leen ci guerre bi. Am na sax xaw kan ci média yi gis naa muy bind wax ne tamit maanaam ñoom ñi ngi xalaat pour imposer ay sanctions ñi nga xamante ne dañ leen bañ a jàppale ak yooyu. Loolu xawmatuma kenn daw gis ci média yi. Wall Street Journal dañoo wax ne le taux de transit des navires non rattachés au port iranien moom yokku na ci semaine dernière bi. Nee nañ environ 22 navires yoo xamante si jàll nañ foofu ci détroit d'Ormuz bi semaine bee passé, contre 15 semaine ci semaine boo ko jiitu. Semaine boo ko jiitu benn quinzaine la bi, semaine bii nag moom 22 yoo xam ne jàll nañ. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères wu Iran bi Abbas Araghchi wax na ne situation actuelle yi foofu ci détroit d'Ormuz bi, loolu li ko waral rek mooy violation yoo xamante ni États-Unis mu ngi koy def ci droit international ak tooñ gi ñu te tooñ militairement waa Iran moo waral li xew foofu ci détroit d'Ormuz. Bu daal di wax nag ñoom li ñu mesures yi nga xamante ni jël nañ ko ci lu jëm ci détroit d'Ormuz ba yooyu dafa dëppoo ak droit international yi. Daal di wax ne nag réew yi nga xamante ni ñooy tooñkat yi, ñoom ñoo war a gàddu responsabilité wu conséquences yi nga xamante ni mbir mi am na ko ci économie mondiale. Nee na tamit noppi gi nga xamante ni réew européen yi noppi nañ ko ci bañ a ñaawlu tooñ gi leen Amérique ak Israël tooñ ci installation nucléaire Iran yi, nee na loolu nekk na loo xamante ni mënuñu koo nangu. Nee na nag ñoom ñu ngi avertise di dànkaafu di xam ne kat bu ñu moytuwul dañuy néewal doole droit international yi ak régime non prolifération nucléaire, maanaam pour arme nucléaire bañ a yaatu. Bu ñu moytuwul ñaar yëpp, droit international yi ak régime non prolifération nucléaire yi, ñaar yëpp bu ñu moytuwul danañ ko néewal doole. Li ko waral mooy position contradictoire yi nga xamante ni pays européens yi am nañ ko. Président Liban bi moom Joseph Aoun dafa wax ne ñoom duñ ko may kenn mi gàllankoor mesures yi nga xamante ni jël nañ ko ci wàllum sécurité pour ñu appliquer ko, pour mën koo doxal. Duñ may kenn mu di ko gàllankoor wala mu koy ñaawal di wala muy yàq stabilité seen sécurité bi. Mu daal di wax ne jéem a sàmm jàmm ji jox dox ci seen population yi ci étape bi, nee loolu dafa bokk ci histoire seen dëkk. Loolu nag ligne rouge la boo xam ne duñ nangu kenn du ko jéem a yàq wala dara. Wax na ne tamit fi mu toll ñu ngi amal ay jokkoo, ay waxtaan pour yokk cessez-le-feu bi. Wax na yu bare bari daal moom président Liban bi Joseph Aoun bay wax nag négociation yi actuellement ni ci liñ ko concentré mooy loo arrêté tooñuk Israël gi ak armée Israël bi génn foofu ci Liban, ñi ñu jàpp dellu si armée ba tamit armée Israël bi daal di armée Liban bi daal di tasaarowaat tepp ci yenn zone yi mu war a nekk. Ginnaaw loolu, canal 12 Israël dañoo wax Israël lancé nañ seen benn missile intercepteur foo mu bàyyi ko foofa ca nooru Israël ba wutali foofa ca kaw sud Liban ba. Man nag daa am lu muy intercepté foofu, loolu lay nuru ci ni ñu waxee canal 12 Israël. Ministère des affaires étrangères wu Amérique bi ñoom dañoo wax ne seen ambassadeur ba nekk foofa ca Tel Aviv, moom Mike Huckabee, dana bokk ci waxtaan yu yees yi nga xamante si ni moo war a am ci diggante Liban, négociation yi Liban ak Israël yi nga xamante ni suba ci àllarba ji lañ ko amal foofu ci États-Unis. Ambassadeur États-Unis ba bokk nekk foofu ci Israël dana ci bokk, ñoom loolu lañ wax. Ginnaaw loolu, buuru Qatar moom waxtaan nag président Syrie bi Ahmad Shara ci lu jëm ci développement régional yi ci benn réunion boo xamante ni doon nañ ko amal foofu ca Qatar, foofu ca diwaan Amérique boobu nga xam ne fa la buur bay nekk. Ginnaaw loolu, Axios wax nañ ne am na ci benn responsable Amérique bu wax ne ak wuute total moo am ci biir Iran ci diggante négociateur ak armée bi. Wax ne amul kenn ci ñoom ñaar ci équipe bi négociateur ak armée bi ku ci mën a jot mursid bi.
Mu wax ne nag te fi mu toll nii secrétaire général conseil sécurité nationale actuellement bi fi nekk nii moom na Larijani amee woon doole ak na mu meloon aggul foofu. Moom kii remplacé Ali Larijani mi, Ali Larijani poids bi mu amoon ci wàllum politique kii da koo amul, amu ko la mënoon lu bari kii mënu ko moom. Nee nañ Mohamed Baqir Dul Xatir moom amul capacité yi Larijani amoon ci jéem a coordonné diggante gardien de la révolution yu Iran yi ak kilifa politique yi. Ba tey Axios dañoo bind daal di wax ne jëlee nañ ci seen source ba tey Trump moom dafa jàpp ne moom lim mën daal ci côté militairement fi mu toll nii am na ko, lépp li mën a am ci côté militairement am na ko. Moo tax moom dafa bëgg a génn ci guerre bi. Guerre bi nga xamante ne ni Axios waxee nee na dafa wàññi popularité Trump, da ko gën a wàññi. Nee na nag moo tax fi mu toll nii Trump du reprendre guerre bi lu dul mboolem yeneen option yi mu am yëpp dafa jeex. Bu demee ne bu nga xamante ne moo fi sës daal amatul dara lu mu mën a def, boobaa ci lay soog a duggaat guerre ci guerre, waaye li fekk àggul foofu moom du ci duggaat. Axios ñoo wax loolu, wax na ci seeni source sax. Axios ba tey dañoo wax ne sax jëlee nañ ci proche Trump koo xamante ne ku jege Trump la, mu wax ne Trump moom du utiliser waat force, dana jeexal guerre bi, waaye nag dana dellu si waat, dana delluwaat ci guerre bi bu fekkee Iran nanguut a bokk ci waxtaan yi, Trump dana ci daa delluwaat ci guerre bi. Ñoom après loolu la ñu wax ne ku jege Trump moo leen xamal loolu. Ginnaaw loolu armée Israël bi ñoom ci seeni wax dañoo wax ne Hezbollah dafa sànni ab drone mu jëmale ko sunu soldats yi nga xamante ne ñoo nekk ci ligne défense avancée yi foofu ci sud Liban. Ba nee nañ armée de l'air bi ñoom intercepté nañ drone boobu ba drone bu mujjut jàll tukkee foofu ca sud Liban bu tel foofu ca Israël. Nee na nag drone boobu ñoom nee nañ drone boobu Hezbollah sànni violation bu leer la ci cessez-le-feu bi. Ginnaaw loolu Hezbollah tamit ñoom annoncé nañ ko wax ne ñoom ciblé nañ benn position d'artillerie israélienne foofu ci Al Bayada, ci dóor nañ fa ab drone ba nee na bi ñu ko dóoree gis nañ muy tàkk, maanaam foofu ñu ko dóor gis nañ ko muy tàkk, sawara sama ngay tàkk foofu. Ñoom nag nii la moom ginnaaw Israël moom nanguute respecté cessez-le-feu, yéen bu ngeen toog di ko seetaan ni bëgg dafa yomb, na bëggoon a nem daan def la bëgg def rek, bu cessez-le-feu amee ngeen respecté ko, waaye moom lu ko neex def loolu moom bu ngeen ko may moom. Bu cessez-le-feu amee bu wàññee xeex bi tamit yéen wàññi leen, bu dóoree tamit dóor leen, foo mu yem rek ngeen xam ne foofu ngeen ne, waaye di ko respecté moom mu continué dóor loolu mën naa ñàkk moom. Ginnaaw loolu Axios ba tey dañoo wax ne jëlee nañ ci seeni source américain yoo wax ne Trump moom pare na pour may iranien yi 3 ba jàpp 5 yeneen 5 jours ci cessez-le-feu bi. Su ko defee nag ñu daal di mën a xool seen situation ñoom waa Iran, ñu mën a régler seeni affaire daal ñoom waa Iran. Nee na nag cessez-le-feu bi nga xamante ne ni cessez-le-feu bi foofu ca Iran du nekk loo xamante ne lu illimité la, loo xamante ne amul fu mu yem, faaw dafa day am fu mu yem. Loolu Axios wax ci seeni source. Ginnaaw loolu bu sukkandikoo ci Al Jazeera wax nañ ne porte-parole ministère des affaires étrangères Iran bi dafa wax ne ñoom waa Iran dañu dugg ci négociation yi ànd ak yéene ju rafet ak sérieux, waaye nag de nee na waa États-Unis ñoom dañoo wane ne ñoom faale wuñ yëf yi, ànduñu ci, dañ fee dugg ak mauvaise foi daal. Nee na tam blocus bi nga xamante ne mu lay imposé ci port Iran yi ba fi mu toll mi ngi fi continué nekk, mi ngi fi nekk, te nee na loolu ak tooñ la. Nee na tamit ñoom heure buñ gisee ne dem foofa ca Islamabad mooy nekk loolu dana jëriñ intérêt national Iran, danañ ko def heure buñ ko gisee. Wax na nag di tirer ak di téye ay navire commercial yu Iran, loolu nekkut doxalin aw réew moo xamante ne yow bëgg nga jaar ci yoon diplomatie, réew bëgg a jaar ci yoon diplomatie doo doxalee doxalin woowu. Al Jazeera nee nañ porte-parole ministère des affaires étrangères Iran bi moo wax loolu. Ginnaaw loolu défense civile bu Liban bi wax nañ ne ñaari nit ñoo xamante ne faatu nañ ginnaaw bi Israël visé seen oto foofu ci cité Liban ba. Ginnaaw loolu waa Amnesty International ñoom ña ngay critiquer loolu nga xamante ne ministre des affaires étrangères doon nañ ko defal seen réunion bi, nga xam ne amuñu dëppoo ci dëppoo pour daal di dakkal accord yi nga xamante ni accord de partenariat yi nga xamante ni dañ ko seqoon ak waa Israël. Amnesty nag ñoo ngi koy ñaawlu bay wax ne lii benn échec moral la. Amnesty International ñoom loolu lañ wax.
Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci site Israël boobu ñuy tuddee wala dafa wax ci seen source, nee nañ waa Israël seen marine bi ak service de renseignement Israël ñoom ñi ngi jox ay information américaine pour bu ñu gisee navire Iran yi nga xamante ne dañuy rawal ay armes ak ay armes, ñoom ñi ngi ci jàppale américains yi. Mu daal di wax nag ba tey wala dañoo wax ne li xew nag bokkut ak comme ni ko Trump waxee woon, wax ne yàq nañ marine Iran beeg yooyu. Nee na loolu réalité bi xew naa wuteeg loolu, ndax nee na ñoom États-Unis contrôlé gi ñu contrôlé détroit d'Ormuz nekkul total, nekkul lépp lañ contrôlé. Ginnaaw loolu, ki jiite force terrestre yu armée Iran bi, force terrestre yi bokk ci armée bi nag moom, xam nga Iran seen armée bi dafa bari ay kii trop sax, ay bànqaas. Gis ngeen service de renseignement rek, jëmmi réewum Iran, service de renseignement rek bari na ci ay kuréel yu bare bari yoo xamante ni yaakaar naa ne li ñu yor ci service de renseignement yoo xamante ni benn bokkut ak sa morom, yaakaar naa mën na ñeent bu ma juumul fi mu toll nii mën na ñeent, te ku nekk say liggéey bopp nga xam ne ñëpp bokkuñ ku leen yilif daal. Ñee ña nga fële, ñee bokk ci armée, ñee bokk ci gardien de la révolution, ñee bokk ci police, ñee bokk fële, te ku nekk ak sa liggéeyu bopp. Pour bañ a jaxase affaire yi, pour bañ a fàtte, na ko ne rek ki jiite force terrestre yu armée Iran bi dafa wax ne seen noon yi nañu fexe ba bu ñu def njuumte ci seeni calcul ci lu jëm ci capacité yi nga xamante ne force Iran yi am nañ ko. Force nañu fexe ba buñ ci bañ a defati njuumte. Bis bu ñu defee njuumte rek ba dugg ci loo xamante ni bu duggaat ci yëf yi dana métti ci ñoom trop ci gàttal. Financial Times wax ne waa yu Grèce ñoom weddi nañ ne gardien de la révolution yu Iran yi ñoom nanguwuñ seen navire boobu. Yenn média yi di wax ne gardien de la révolution yu Iran yi dañ ca teg loxo. Nee nañ waa Grèce weddi nañ mbir moom seen navire Epaminondas boobu ñuy wax. Ginnaaw loolu nag, prix pétrole moom ma ngi yéegaat. Nee nañ yéegaat na fi mu toll nii ba romb $100 yi, nga xam ne bi cessez-le-feu bi amee, Iran wax ne day tijji détroit d'Ormuz, doon na wàccaat bu baax a baax, waaye fi mu toll nii nag moom ma ngay yéegaat. Yéegaat na tey après bi ñu waxee Iran visé na ñetti navire foofu ci boor détroit d'Ormuz ba ci aju, ci la prix bi commencé yéegaat. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères wu Turquie bi moom Hakan Fidan wax ne ñoom waxtaan nañu ak seen moom, waxtaan na ak naataangoom bu Pakistan bi Mohammad Ishaq Dar ci lu jëm ci négociation yi dox ci diggante Iran ak waa États-Unis. Ginnaaw loolu, président Amérique Donald Trump wax na ci New York Post, dafa wax ne pour ñu amal seen ñaareelu waxtaan ak waa Iran, nee loolu lu mën a nekk la fii ak ajuma. Moom Trump nee na ndax jàpp na ne ay percée daal, benn percée mën naa am ci négociation yi fii ak 36 heures jàpp 72 heures. Ginnaaw loolu tamit, président France Emmanuel Macron wax na ne am na ci soldat France bokk ci soldat yi Nations Unies yi nekkoon foofu ci Liban koo xamante ne moom faatuwaat na. Moom nag dafa bokkoon ci ñi blessé. Léegi nag blessure yooyu, léegi nag moom mujj na faatu blessure yi mu amee woon. Ginnaaw loolu, armée Israël bi wax tey ci àllarba ji daal di wax ne ñoom yëguñu, ñoom amuñ benn connaissance ci attaque boobu ñuy wax fële ci Al-Baqa nekk ca Liban. Après bi agence presse nationale libanais waxee ne am na ci frappe de drone israélien boo xam te si ni faat na kenn nit ak ñeneen ñaar ñi ci blessé. Armée Israël bi nag nee nañ loolu yëguñu ko ñoom. Tey tamit CNN wax nañ ne seeni source, président Amérique Donald Trump dafa décidé may Iran benn délai boo xam te si ni bu limité lay doon, su ko defee ñu jéem a indi pour ñu jéem a élaborer benn proposition unifiée, su ko defee ñu daal di mën a nag indiwaat, remettre la diplomatie sur les rails. Ginnaaw loolu tamit, New York Post booba léegi jege na 2 waxtu, dañoo wax ne ci seen source, New York, journal de New York Post bu Amérique bi ñoo ko wax ne ci seen source yu bàyyi ko fële ci Pakistan, jàpp nañ ne ñaareelu waxtaan ci diggante Amérique ak Iran lu mën a nekk la fii ak ajuma, comme lu mel ne li Trump wax. Ñoom loolu la ñu wax ne nag seen source yu bàyyi ko foofu ca Pakistan ci lañ sukkandiku noonu. Ginnaaw loolu, Al Jazeera wax nañ tamit ci seen source sécuritaire libanaise, wax nañ am na ci ñaari journaliste libanais yoo xam ne si ñoom bloqué nañ fële ca biiru at Tayri nekk ci sud Liban ba, après bombardement Israël def foofu ci ville ba, ña nga bloqué foofu ñaari journaliste yooyu.
Loolu sax ministre de l'information bu Israël, ministre de communication bi yooyu, ma ngay wax ne Israël moom mooy yor responsabilité wu ñaari journaliste yooyu ñu boole ko foofu ci sud ba. Lu leen dal rek nañu waa Israël dañu xam ne ñoom ñaar ñooñu ci seen responsabilité ci loxoy Israël la ne. Ginnaaw loolu nag, ministre des affaires étrangères Grèce bi gën nañu wax ci CNN daal di wax ne am na ci navire boo xam ne ñoom ñoo ko dafa liiw ak Grèce boo xamante ni tey attaqué nañ ko, Iran attaqué na ko foofu ca boori détroit d'Ormuz. Léegi nag xam nga li wuute nag information boo doon jàllale sànq, waaye ñoom ñaar ñëpp moom ñu sukkandiku ci média yi ñoom ñoo ko wax. Ba dañuy wax ne ministre des affaires étrangères Grèce bi da ca yokk ne fi mu toll nii li leerul mooy ndax Iran dafa téye navire bi après bi mu ko attaqué wala déet. Wax ne nag situation yi am foofu ci détroit d'Ormuz lu inquiétant la. Wax ne nag ñoom ñi ngi dénk daal ñaax navire yi nga xamante ne waa Grèce ñoom ñoo ko moom, nañu wattandiko di jaar foofu. Ginnaaw loolu, ministre de communication bu Liban bi wax ci Al Jazeera wax ne ñoom ñi ngi amal ay communication ak armée bi ak force Nations Unies pour xool nag lañ def ba rawale ñaari journaliste yi bloqué wu foofu ca sud Liban ba. Wax ne nag ñoom Israël mi ngi ci seen responsabilité ñooñu, Israël mooy responsable de leur sécurité ci ni ñu waxee. Ginnaaw loolu, Financial Times dañoo wax ne ñaari navire yi nga xamante si ni moom la Iran téye, mu ngi ko Iran ma ngi leen téye fële ca booru pooru Bandar Sirik bi, foofu la leen Iran garde ñaari navire yooyu. Ñu ko yeneen média yi waxee tamit noonu la ko Reuters wax ne ci seen suuf si bàyyi ko foofu ci Amérique, wax ne Trump moom pare na pour may Iran délai wu 3 jours jàpp 5 jours. Wax ne nag cessez-le-feu bi du nekk loo xamante ne illimité lay doon, faaw day am fu mu yem. Nee nañ nag ñoom liñ ci yokk mooy dañoo wax ne Trump moom précisé wut calendrier pour yokk ki cessez-le-feu bi daal, précisé wut ci benn calendrier. Ba tey waa Espagne seen ministre des affaires étrangères bi ci benn séance boo xam ne si doon na ko amal ci parlement ba tey ci àllarba ji, confirmé na fa tamit ñoom position bi nga xamante ne am nañ ko seen gouvernement bi, mooy position bi ñu am, wax ne d'accord nañ ci guerre bi ñu def ci kaw Iran ak ñaawteef yi nga xamante ne moom lañ def foofu ci Gaza, yooyu yëpp moom wax na ko. Reuters wax ne jëlee nañ ci responsable pakistani boo xam ne Islamabad ñu ngi liggéey pour fexe daal ba wuute yi, loolu sànq lañ ko wax bu baax léegi ay une heure de temps du ko sori, ñu ngi liggéey daal pour wuute gi dox ci diggante Amérique ak Iran, fexe daal ba ñu passé loolu, ñu romb loolu jàll ko. Nee nañ tamit danañ bàyyi waral xel sensibilité bi nga xamante si ni moo am ci ñoom ñaar ñëpp. Ginnaaw loolu, le secrétaire au trésor Amérique moom dafa déclaré ne ñoom yokk nañ dérogation bi nga xamante ne def nañ ko ci pétrole iranien bi ak Russie bi. Loolu la américains yi xam ne neen li ko waral nag mu def mooy réew yi nga xamante si ni dañoo am risque ndax affaire beeg yooyu moo tax nag moom ñu jël décision boobu. Loolu la ñu wax ñoom ci seen wax. Yokkaat nañ ko te gisoon ngeen fan yii paas ñoom ne woon nañ duñ yokk. Waaw, américains yi ñoom comme loolu iranien yi waxoon rek nag, ñoom ci loolu lañ nekk. Ñoom fu ñu taxaw xamuñu fa, dañuy dem ba mu yàgg buñ duggee ci leen gis ne lii doxul, jékki-jékki bàyyiwaat ko fa, indiwaat beneen stratégie bu bees, wax ne loolu bu loolu doxul ñu jékki-jékki annoncé waat leneen. Ñoom noonu la ñuy def. Man nag leen jàpp naa ko moom, li ma jàpp mooy blocus nag moom bi nga xamante si ni moom la ñu imposé Iran mi ngi koy laal bu baax. Man loolu laa foog, jàpp naa ne xëy na keneen mën naa gisee neneen, waaye man li ma jàpp moom blocus moom Iran affaire bi mi ngi koy laal. Li tax boobaa léegi mu jàpp fu ñu jàpp ne di négocier fekk dindiwuñ blocus bi, jàpp naa ne moom mi ngi koy laal, loolu laa foog man. Xëy na nag keneen mën naa gisee neneen. Journalu États-Unis boobu Washington Wall Street Journal dañoo wax ne jëlee nañ ci ay responsable américain yi wax ne président Trump moom, comme ni ko média yi bari di waxee rek, ñoom tamit noonu lañ ko waxee, bëggut a commencé duggaat ci guerre bi ak waa Iran. Waaye nag ba fi mu toll nii ba génn ci carrément daal, xëy na am nañu situation yi demee mu duggaat ci ak yooyu. Ginnaaw loolu mooy journaliste yooyu nga xam ne ñoo boole ko foofu ci cité Liban ba après frappe yu Israël. Présidence bu Liban bi dañoo wax ne seen président bi Joseph Aoun mi ngi topp mbir mi ci lu jëm ci mbiri Zeynab Faraj moom ak Amal Khalil, boo xam ne sax moom sàkku na ci seen croix rouge bi ci ñu xettali, ñu liggéey pour jéem a xettali ñaari journaliste yooyu, coordonné ci ak armée bi ak force Nations Unies. Al Jazeera sax maa ngi leen gis ñoom ñuy wax ne Croix Rouge bi jot nañoo xetali kenn ki, Zeynab moom jot nañ ko xetali, mu des Amal Khalil moom moo ci des, ndax ñoom gisuñu ko, maanaam fi nga xamante ni fa lañ xetali Zeynab. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères bu Iran bi wax nañ ne ministre des affaires étrangères Afghanistan bi jokkoon ak naataangoom bu Iran bi, waxtaan nañ tamit ci li jëm ci compréhension yu dox ci diggante ñaari dëkk yi. Wax na ko tamit ministre Afghanistan bi xamal na ministre Iran bi ci jàppale goo xamante ne ñoom waa Afghanistan ñu ngi koy jàppale waa Iran. Ba tey ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères Iran bi wax nañ ne ñoom ñu ngi rafetlu effort yi nga xamante ne Pakistan mu ngi koy def pour jeexal guerre bi, jàmm daal di dellu si. Waaye nag nee na ñoom waa Iran commencé wuñ guerre bi, ñoom li ñuy dox lépp pour défendre seen bopp la, te loolu am nañ ci droit, lu légitime la, ndax day Amérique ak Israël ñoo leen tooñ. Kon nag li ñuy def lépp am nañ ci droit, ndax dañ défendre seen bopp, te lépp loo xamante seen mbir mi laaj na ko pour ñu aar seen i intérêt ak seen sécurité nationale dañ ko def. Wax ne nag seen force yi nag moom jekk nañ tamit, jekk nañ pour bépp menace boo xamante ne jóg na rek ñu jëflante kook yow. Jamono yooyu tamit Netanyahu nee na ñoom Israël pare nañ bépp scénario, moo xam ci côté défense, ci côté attaque ak yëpp. Ci ay waxam moom Netanyahu nee na pare nañ. Al Jazeera dañoo wax ne ci seen source militaire officielle dañoo wax ne force Israël ñoom dañoo ciblé waa Croix Rouge yi pour di leen a attaqué ngir bañ rek ñuy wër journaliste boobu di Amal Khalil moom nga xamante ne ñu ngi koy wër. Force Israël yi dañoo attaqué Croix Rouge bi ngir bañ ñu seet ko. Ginnaaw loolu, buñ sukkandikoo ci CBS bu Amérique, CBS dañoo wax ne jëlee nañ ci ay responsable bu Amérique yoo wax ne Iran fi mu toll nii am na capacité militaire yu baree bari, te nee na loolu Maison Blanche wala Pentagone na reconnaître nañ ko publiquement, te nee nañ genn wàllu waa Iran ci liñ seen stock yi ci wàllu missile balistique yi dara sëkku ci bi cessez-le-feu bi commencé. Wax nañ ne tamit 60% ci marine gardien de la révolution yi ba fi mu toll nii Iran ma nga mu tee ba ci sax loo cay ndaw yu gaaw yooyu. Nee na nag force aérienne yu Israël deltu na ginnaaw ci anam gu ñu seetlu, ci kanam anam goo xamante ni gis nañ ko, waaye nag jeexaluñ ko. Te nee nañ force aérienne yu Iran yi boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaar yi ba fi mu toll nii ñu ngi continuer seen liggéey après frappe yi Israël yi nga xamante ni arabe, frappe yi nga xamante ni Amérique Israël def nañ ko ci ay junni junni sit teew daal. Boo xaajee ñetti xaaj, ñaar yi ba léegi ñu ngi continuer di doxal. CBS ñoom ñoo bind loolu, wax ne ay responsable Amérique ñoo leen ko wax. Lii nag am na ci ay xalaat yu ma ci am. Benn bi mooy Amérique nuñ mën a xamee Iran stock nangam la yor ci missile wala yu demee noonu, ba ay genn wàll geek ba léegi Iran mu continuer yor, ndax ñoom fi wane na ñoom xamuñ lu bari ci Iran. Seen calcul yu bari yi nga xam ne ci lañ sukkandikoo woon ba tax ñu dugg ci guerre bi, biñ jógee ci guerre bi dañoo gis lu leen bett, lu leen bett trop sax. Iran ni mu doxalee nii bett na leen. Léegi nag yow koo xamante ni lu mu def mu bett la, heure bu jógee rek mu bett la, naka ngay xamee nangam la yor ak yooyu? Beneen bi ci des tamit, même yii ñu wax nii, même bu dee dëgg la, même bu dee dëgg la, kon day wane ne Trump moom toujours day fen, ndax toujours ngeen dégg ko muy wax naan yàq nañ marine Iran bi, force aérienne yi, nangam nangam, yooyu yëpp chaque jour daanaka Trump bi génn di def discours dana ko wax. Te ñii li ñuy wax ni wutee na ak loolu, moom day wane nag dañuy fen, Trump day fen moom, loolu lay wane. Ba tey nee nañu Abbas Araghchi dafa wax naataango bu Afghanistan bi ñu jokkoo ci ne ko réew yi islam yi dañoo war a yeewu ci jàmmarloog pexe yi nga xamante ni sioniste yi ñu ngi koy def pour tàqale réew yi islam yi, loolu dañ ci war a yeewu. Sant na ko tamit ci solidarité bi nga xamante ni Afghanistan wane na ko ak waa Iran ci jàmmarloo gi ñu jàmmarloog Amérique ak Israël. Wax na tamit moom kontaan gi nga xamante ni kontaan nañ ko ci deltu ginnaaw gi nga xamante ni tension bi doxoon ci diggante Afghanistan ak Pakistan deltu na ginnaaw. Abbas Araghchi bu Iran bi moom rafetlu na loolu, wax ne tamit ñoom waa Iran pare nañ pour jàppale leen ci pour wane seen jàppale. Ginnaaw loolu, télévision Iran bi dañuy wax ne Iran ba fi mu toll nii déclaré gu seen position officielle ci lu jëm ci Trump loolu mu wax ci lu jëm ci ne day yokk cessez-le-feu bi. Nee na Iran ba fi ñu toll déclaré guñ seen position. Loolu télévision Iran bi xam ne nee na nag déclaration yi nga xamante ni moom la ñuy askanele porte-parole ministère des affaires étrangères Iran bi, nee na loolu wér. Ismaïla Baghaei amul ci mbir moomu tey, waxu ci dara dara, waxu ci dara lu jëm ci loolu li ñuy wax naan moo ko wax. Nee na loolu wér, amul benn communiqué bu bàyyi ko ci responsable Iran yi boo xamante ni ñoom wax nañ ci lu jëm ci Trump loolu mu wax ne day yokk, day prolonger cessez-le-feu beeg yooyu, ñoom Iran waxuñ ci dara. Reuters ñi ngay wax ne stock réserve pétrole bu nekk foofu ca Fujairah ca Imarat wàññeeku na bu baax a baax ba àgg ci 9 millions baril, te nee na ni mu wàññeekoo ni 9 at yi ñu génn bu soo wàññeeku ba toll ni ci 9 at yi ñu génn. Ginnaaw loolu, ministère de l'énergie bu Iran xam ne nañ ne yàq defaraat nañ li yàqu woon ci courant bi ci lu matul waxtu ci maanaam bi toojug Israël gi ak Amérique gi loolu ñu doon def Iran te mu juróon yenn barab yi ay courant bi yàqu fa la fa yàqu, bu ñu koy defaraat defar nañ ko ci loo xamante ni matul une heure de temps. Malgré que gars yi door nañ lu ëpp ay barab yu bare bare daal, site yu bare bare ci kii station centrale électrique yeeg yooyu, waaye tul ñoom kii nañ ko. Ministre des affaires étrangères bu Russie bi moom Sergei Lavrov dafa wax ne conflit bi am foofu ci Moyen-Orient ba ñu ngi ko organisé, te nee na ci capital yi réew yi occidentaux yi, réewi Europe occidentaux yi ak Amérique du Nord, foofu lañ tëggee affaire bi, foofu lañ tëggee xeexu Moyen-Orient bi. Mu daal di wax ne te xeex yu baree bari ay ingénieurs ci géopolitique, maanaam ñoom ñoo koy nos, ñoo xam ne si nii ni ñuy xoolee àdduna bi ak ñoom seeni bopp di ci nekk mooy affaire néocolonialisme, ñoom ñoo ci ñoom yooyu nekk seen bopp ak affaire noteel ak yooyu moo nekk ci seen bopp, ñi nga xamante ni ñooy organiser, ñooy nos xeexee ak yooyu. Baax na ñu dagg ko foofu bu suba ak jàmm incha Allah, jërë ngeen jëf.